Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bopp Yalmbin Nafio.
Mehemen El Hadji Mouhamadou Biteye, naka yite yeeg yu tey namoon nañ la.
Mais maa la raw bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax. Yow itam namoon naa la bu baax a baax a baax.
Kilifa gi Biteye, jërëjëf.
Naka Diofior?
Ça va, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, am mbégte lool ci ànd beeg Walfadjri di baatu askan wi.
Alhamdulilah.
Jaajëf kilifa gi.
Abdoulaye, mu mel ni yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyndoo tey jii. Ñu fas yéene koo tàmbale ak Walfadjri quotidien.
Mangoog Walf Quotidien xëy mbirum koom di ñu dégtal nañu nase budget koppar yi Sénégal war a doxee ci atum 2025. Yéen cabinet càmbar nañ ko barke démb niki samedi gi foofee ci Assemblée nationale. Abdou Kane di taw kuy taxaw seetlu ci wàllu koom, xam-xamam màcc jëm ci wàllu wi, gis ne ci jamono ji ci xayma budget atum 2025 lam ca séntu mooy département ministériel yu bëree bëri daanaka dañ leen jox mbaqus, seen budget daanaka takku na loolu, waaye am na ñoo xam dañ cee néewle ci wàllu investissement. Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Kane mi jàpp ne nguur gu bees bi daanaka li nga xam ne mooy dépense personnelle moom la gën a faratal ne dépense d'investissement. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Le Quotidien ne budget ba mujjee na jàll ci Assemblée nationale ci lu amul débat. Yéen bi gis ne guléet la doon li nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko doxale ci Assemblée nationale. Loole nag doon lu metti lool waa Takku Wàllu googule groupe parlementaire wala ba coalition. Dañoo gis ne ci jamono ji nguur gi def ko defee nu mu ko neexee. Premier ministre Ousmane Sonko waratoon a yónnee bataaxal, dafa waroon a teew laaj ak tontu dox digganteem ak député yi. Yéen cabinet nag bataaxal la mujjee yónnee ci Assemblée nationale. Moom premier ministre tegu fa tànkam. Gouvernement bi la sas ngir ñu jàllale budget googu ci lu dul am débat, te noonee la demee keroog ci Assemblée nationale.
Ana lu mu fësal moom Sud Quotidien?
Sud Quotidien ne Assemblée nationale googee jot nañoo jëmmal haute cour de justice, bokk na ci ngir topp ñi nga xamante ni ñoom la ñu njort ne ñoo luubal alalu réew mi, fexe ba alal googee dellu soit ci askanu Sénégal. Doon lu soxal haute cour de justice, juróom-ñett ñoo ko seq. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien.
Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien ca la desandi, ñi seq googule haute cour de justice toll nañ ci juróom-ñett. Aliou Ndao, procureur ga woon ci wàllu CREI yi, moo ca jiitu. Yéen bi moo ñu ko yeggee di ñu dégtal ne gannaaw nag togg nañu ba mu ñor xom bi le haute cour de justice bu yaboo ñañu njort ne xëy na dañoo luubal alalu askan wi, nañu gaaw a taxaw feeñ fësal seen bopp. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien.
Ñu ñëw ci Enquête yéen kaay.
Enquête mu ngi ñuy dégtal li sas wala boog sas wi nga xamante moom la haute cour de justice am ci jamono ji. Lu bare bare ñu ngi ko cay xaar ndax dina ko doxal ci anam yi mu wareem dët. Yéen kaay bi jàpp ne daanaka haute cour de justice boobee képp kum ci topp amoo droit def recours, te loolu gàllankoor la ci ni yoon war a doxee. Yéen kaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Xëy na ci waxtaan ak ay spécialiste ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi. Mu ngi ci yéen kaay bi di Enquête.
Ñu ñëw ci Tribune yéene kaay.
Tribune ne ñu ngi lam-lame jëlee fi loi d'amnistie. Yéen kaay bi ne loolee bu sottee, ndax ñi yàq alalu réew mi, jot a agressé ak yeneen ak yeneen, lan mooy doon seen ëllëg? Ndax duñu dem sax ba saay bu ñu neenalee loi d'amnistie bi ñu bari mun a delluwaat ca kaso, loolu de leen ci fekkam déet. Yéen kaay bi tamit dikkaat ci ñi nga xamante ne ñoo yàq chantier BRT ak taal woto yok jëfal université ak jëfal ay woto Dakar Dem Dikk ak yeneen ak yeneen. Ñooñee bu fekkee ne loi d'amnistie bi jëlee nañ ko fi, ana lan mooy doon seen ëllëg ci kanamu yoon? Mu ngi ci yéen kaay bi di Turbine ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Le Mandat yéene kaay.
Le Mandat def na ci taxaw seetlu, jàpp ne neenal wala boog jëlee fi loi d'amnistie daanaka paaka ñaari boor la. Mun na am ngeneel ci nguur gi, waaye nag mun na am fu mu xosi nguur gi bu fekkee ne def cee doxale nam ko neexee. Mu ngi ci Le Mandat.
Source A.
Source A xëy di ñu dégtal lu aju ci wàllu këru njiital Assemblée nationale mi ñu ne nguurug Macky Sall ga woon def ko jaay. Yéen kaay baak ñu dégtal googule kër ak nañ ca doxale ci nguurug Macky Sall ga woon, weccoo kook benn lycée goo xamante ne ma nga ca Yoff. Mbir yaak nu mu demee yépp mu ngi ci yéen kaay bi di Source A.
24 heures.
24 heures ne Amadou Ba, député Pastef, ne scandale gënu ko rëy ci corniche u Ndakaaru, ndax makkanu kërub Assemblée nationale, njiital Assemblée nationale fa la féete, te kër googe daanaka nguurug Macky Sall ga woon sànq na ko, jaay ko 8 milliards, weccoo kook suuf soo xamante ne 300 millions la.
La dikkal Sénégal ñu tabax fa ab lycée bu Yoff. Loole nag la gis ne nguuru ko Bassirou Diomaye Faye war na ko jubbanti, bu ñu sukkandiko ci député Amadou Ba bu Pastef.
Yor yor bi.
Yor yor bi ne daanaka googule logement de fonction bu président Assemblée nationale ak la ci am ak villa goge nga xamante ne daanaka Tahirou Sarr, homme d'affaires gi, lam ko jënde toll na ci 3 milliards, waaye nag def ko weccook beneen terrain goo xamante ne njëgam toll na ci 300 milliards, 300 millions yu toftal 83. Foofee la ñu samp tey lycée bu Yoff. Yéen a bi di yor yor gi moo ñu ko yëggee.
Ñu ñëw ci L'évidence.
L'évidence mu ngi ñuy dégtal APR ak bokk na ci Haute Cour de justice mi nga xamante ne samp na. Ana lan mooy doon ëllëgu ñooñu njiitu réew ma woon di Macky Sall? Ndax Macky Sall dina leen taxaw, aar leen am déet, wala boog def leen di bàyyi ak yoon? Laaj lagu samp mu ngi ci yéen bi di L'évidence.
Ñu ñëw ci L'As yéen kaay.
Mangogo L'As mu ngi ñuy dégtal Diagne Ndiaye jëm ci Jeux olympiques de la jeunesse mi ñu war a amal 2026. Bokk na ci wàllu organisation, wax na ci, waaye nag jot naa tonto Barthélémy Dias ci kaddu yi mu jotoon a yëkkati fan yële ñu weesu. Diagne Ndiaye gis na ci wàllu organisation daanaka ay anciens athlètes yu Sénégal dugalaguñ ci seen loxo. Mu ngi ci yéene bi di L'As ci xëtam bu njëkk. El Hadji Mouhamadou Biteye, ñu jeexale kook Libération mi xëyu li yéeme ay appartement meublé ca Ngor Ouakam. Yéene cabinet appartement yooyu nag kaleen moom dafa sërëxaloon ca biir néeg yi ay caméra yoo xamante ne mun ngaa dugg ba génn te doo leen gis. Caméra yi nag filmé nañu lu ne, jaxasoog yeneen ak yeneen. Yéene cabinet nag waaja mujj nañ ko teg loxo, waaye nag teg nañu ci loxo yi tamit lu toll ci 200 vidéo ak 11 ci yoo xamante vidéo yu yéeme la. Lépp a ngi xewee ci néeg yenn ci yooyu la appartement meublé. Libération moo ñu ko yëggee ne loole mun naa jur coow ci lu yàggatul ci réew mi.
Kawteef. Loolu moom doy na war lool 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 ah.
Yéeme na de.
Yéeme na lool.
Yéeme na lool. Jërëjëf El Hadj, ñu dig daje incha Allah digg bëccëg gi dañ leen ko jukkil na mu gën a yaatu.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir. Ah mbokk yi, mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la. Daal képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.